Yékini dana yëngatu.
Waa léegi nag wax ji mooy lan?
Wuy Ma da nii da kaa seppi.
Mu ngi noonu. Moo tax keroog, moo tax lorsque je faisais allusion à la société, parce que une société na mu tëgguwee, dañu jël doole jox ko ki nga xamante ni mooy l'état, ne ko gérer. Maintenant yow nga jàkkaarloog état ne ko par force dama lay dut baaraam te mënoo ci dara. Maintenant à l'état de sévir. Maintenant à sévissant itam jël en compte tous les paramètres yi nga xamante ni tey jii ni war nañ ko tenir en compte, parce que milieu la boo xamante ni quand même, mais bëri na ay nit yu ci défendre, bëri na itam ay mbir yoo xam ne nekk na ci biir. Waaye pour man loolu yëpp ça passe par quoi? Ça passe par une régularisation franche. Waaye ñu bàyyi xel encore une fois de plus ces médias là yi nga xamante ni tey jii ni dañoo am peut-être ay agenda, wala boog dañoo am ay financement, wala boog dañoo am ay projet ñoo xam ne ñu bëgg a def. Bàyyi leen xel ba nga xamante ni tey dinañu bàyyeeg sunu Sénégal. Xam nañu li fi ne, xam nañu quel est le problème, te incha allahu rabbi man gëm naa ne avec régime bi nga xamante ni toog na ni, avec le professionnalisme des journalistes qui sont ici au niveau du Sénégal, mais mën nañu gérer tous les dossiers sans pour autant que ñu am yenn problème. Mais quant à dem ba di leen permettre yenn yi, pour man c'est vraiment un problème boo xamante ni actuellement. Et le malheur, en tout cas man ce que je considère comme étant quelque chose de malheureux, mooy ñu ngi koy seetaan di ko bay bayal. Te bu nu ko bàyyee, man gëm naa ne fu mu jëm dina doon loo xamante ni tey jii nii ça va empirer. Te il est plus que temps en tout cas ñu dellu si waat à l'orthodoxie, dellu si waat ci li nga xamante ni mooy dëggantaan journalisme, dellu si waat ci li nga xamante ni tey jii nii mooy taxawaay wala boog âge d'or la presse sénégalaise, parce que war na toll foo xamante ni yenn débat de futilité dañu koy teg de côté, concentré wu sur l'essentiel, parce que tey la presse mën na jàppale à 1000 % le gouvernement, le régime, peu importe les hommes qui sont au niveau du gouvernement, mais ñu atteindre seeni objectifs. Parce que loolu itam mbir la boo xamante ni tey jii nii, quoi que l'on dise, am nañu cette faculté là. Mais pour mu am, il faut que moom fa muy jaar, et aussi dur que sera peut-être cette tâche là, il faut que tey ñu dem ci.
D'accord.
Ngoné Saliou, ci Jeune Afrique mi ñuy incriminé fi ñu ci toll nii, on a entendu même le premier ministre, maa ngi ko doon fàttali sànq te si sa compte rendu bi yaa ngi ciy ñëw. Ci fi muy waxee ci communication, importance bi ñu am, wax ni waruñoo doxee ci njort, war nañ fexe fu ñu toll ministre yi ubbeeku te liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisation syndicale yi ci peut-être lii seen càkkuteef ak ci aju. Oui, cette communication fi ñu ci toll nii war nañ ko xool. Est-ce que yegg na ci ba comme ni ñu ko waxee léegi Jeune Afrique abal ñu?
Jeune Afrique sama bañ abal dafa yàgg, dañoo yéex.
Waaw.
Parce que dafa amoon lu ñu tàmmoon, ñoom noonu la ñuy liggéeyee, ñu woo leen cof cof leen. Te nag du ñoom kese, dafa am ay sénégalais yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne ñoo leen jox ay information. Mooy ka daw dem Paris te Adamo di ko tudd fan yii, liggéey na Jeune Afrique te loxoom génnu ci ba tey.
Borom transfert.
Merci beaucoup, borom transfert yeeg borom riyaay, ñu ngi koy nuyuwaale biin bu baax a baax. Waaw, Pape Ousmane. Journaliste yi moomuñu dëkk bi. Xam nga démb Diomaye nee na politicien moomuñu dëkk bi. Mais journaliste yi tam moomuñu dëkk bi. Te kaay ma wax, du journaliste yi nekk fii Sénégal wala yu nekk à l'international ñoo fal Diomaye ak Sonko de. Benn journaliste falul Diomaye, benn journaliste falul Sonko. Donc du journaliste yooyu ñoo leen tere def seen liggéey. Mais ñoom ñooy tere def journaliste yi nekk en règle seen liggéey.
C'est ça.
Ci secteur yépp, Pape Ousmane, yéen a wax ne da ngeen a bëgg réew mi jëm kanam. Kon secteur bu mu ci munti nekk, muy journaliste, muy leen ak leen, ñëpp dañu war a tënk nekk en règle. Soo mënee nekk en règle nga toog, soo ko mënulee yoon jëflante ak yow, loolu mooy dëgg.
Moom dëgg la.
Mais du ma nekk en règle, damay toog jëflante ak yow, loolu da dul combat. Yow ki ngay ne moom ngay xeexal wala ki tax nga ubbi sa organe de presse, nawloowu la, xoolu li ngay def. Kon tey kooku soo bëggee xeex ak moom, boo ko leen objectif. Bu fekkee ne da nga ne yow opposant nga, dangay dem, wax naa la ko, outil récépissé, dem ci langue politique gi, ku wax nga wax, mais doo mbubbu sa ginnaaw plateau, mbubbu sa ginnaaw caméra, toog ne da ngay wax. Ay ñooy quatrième pouvoir, ñoo mën lii, day fekk nga nekk ku jub.
C'est ça.
Am na ci yenn journaliste yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du wax ne duñu journaliste, ndax fa ñuy jàngee foofu la ñu jàngee, waaye seen ay diplôme mérité wuñ ko parce que doxee wuñ ko te waxee wuñ ko. Ministre bi nag lu mu def nii, man dama cee ànd.
Kan, Aliou Sall?
Ñëwul pour ne day tëj kenn, parce que tëj kenn mooy lan? Am nga këyit, amoo këyit, doo émettre parce que li ngay wax arrangé wuñu wala neex nañu. Déedéet, dafa ne leen ku ci nekk ci organe de presse, lii ak lii ak lii ak lii ngay am pour mën a émettre. Ñenn ne waaw, te ñoom lii ñu tàmbali du gouvernement bu bees bi, moom gouvernement bu yàgg ba, ñoom ci ñoom ñoo ko sàq woon ne dañoo bëgg assainir presse bi, dañoo bëgg lépp jóg. Léegi ñi waxoon ne loolu, bu fekkee dafa am changement ci diggante Pape, foofu nga war a def point d'interrogation ne lan moo xew, qu'est-ce qui a changé entre temps? Ñoom moomuñu nit ñi de, amuñu kenn ku leen di topp koo xam ne dañuy dem xeexuñu, xulowuñu, wax ji wax ji ten plateau la ñu toog di wax.
Ministre bi nag moom, il est sur la bonne voie. Ni mu ko defee nii, ñi jub ni loolu lañ bëgg. Képp koo xam ne légal nga, nga liggéey. Képp koo xam ne légaloo, nga dem uti ji ay kayit, ñëw jébbal ko, ñu saytu ko, xool. Boo mënee liggéey nga liggéey, soo mënul liggéey ñu tëj la. Bu ñu ko tëjee, bu la DST oowee, te ñoom tam nañu am suivi, bu ñu la woowee nga continuer, da ngay émettre la ca war, nañ ko def.
Beneen registre dama ko gis tey, wala waxuma tey sax, mais ci jamono yi, pour revenir ci li ma doon wax sànq ni PM doon sàkku ci ministre yi ñu ubbeeku, di joxe la bonne info. Am ñoo xamante ni ñu ngi continuer ba tey di réclamer au ministre de la Famille et des Solidarités, xaw ma ndàmpaay bu bàyyeekoo ci kilifa yi ñu avancé woon ci koppar, dem ba benn moment boo xam comme si dañu bëgg a gëmloo Sénégalais yi, xaw ma fan lañ ko teg. Xëy na yow nga wax ñu la nga ca jàpp ni moo ca am ak lu ci amul, que ni Maimouna Dièye dafa jot koppar yoo xam te ni joxuñu leen ko.
Man de gisuma kenn ku yeb Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye bañ jox la xaalis ne la jox ko Salma wala jox ko Pa Ousmane nga téye ko. Ci ñuy traqué ñu sàccoon xaalis. Gisuma tey nga war a mën a am fit ñu jox la xaalis nga téye ko. Dafa fekk nag mooy li nga wax, communication dafa am solo ci ay mbir. Gis nga tey soo bëggee nit ñi di la déglu, mooy da ngay communiquer. Du lépp la ñuy communiquer, mais dafa am loo xam da nga koy communiquer. Te ñu jot ci information mooy xaalis bi nga xam dañ ko war a jox ñenn ñi ngi nekkoon ay ex détenus. Am na ñu ci jox, am na ñoo xam ne jotaguñ ci. Ñu ne xaalis bi dafa war a aw trésor pour mën a ñëw ci ñoom pour ñu mën a fay. Loolu nag bu amee, c'est pas que ministre bi moo war di communiquer, mais am na ay cellules de communication. Am na équipe de communication boo xam ne war nañu mën a wax ñu leen di dégg. Ousmane Sonko, li mu la wax, c'est très important de, parce que moom premier ministre la, peut-être que ne wàlla mu ngi koy def, mais yeneen ci ministre yi, yeneen ci ay DG, yeneen ci ay PCA dañoo war a ubbeeku di waxtaan ak askan bi. Parce que li nga xam ne tey bokk na ñi sanctionné woon beneen ancien régime bi, lii ci la bokkoon. Muy tu n'es pas accessible. Bu nit ki soxlaa information, da koy dem wëri feneen.
Aju rek.
Te parfois su ko bindee, sa ay nit attaqué ko ne ko lam bind noonu, alors que yow mii amoon nga possibilité nekkul lii ak lii ak lii ak lii. Li leen premier ministre wax loolu, il faut qu'il soit accessible. Du ñoom ñooy communiquer, mais am nañu ay service de communication yoo xam ne wax nañu mën a wax à leur place.
Comment se fait-il le premier ministre bi nga xam ne peut-être moo war a ëpp ay dossiers, moom mooy gën a réactif que ñeneen ñi nga xamante ne ñoo féete ci suuf?
Mais ñiy
Loolu it
Xam nga loo war a laaj.
Man jaaxal
C'est une question.
Xam nga loo war a laaj.
Boo demee primature, boo fa jébbalee bataaxal pour ñu tontu la, day gaaw lool.
Ça moom man je le
Délai bi dafay gàtt Que boo demee ci yenn direction yi ak yenn ministères yi.
Waa déglu ma. Xam nga ñëpp occupé. Muy yow mi nga xam ne da ngay xëy toog jàkkaarloo askan wi sax, di nga am yenn message yoo xam ne doo ko mën lire.
Dama koy
Bu nit ki comprendre bu baax, day foog ne yëgoo ko. Fekk da nga occupé. Mais nan la premier ministre mën a def tey ba toog xam ne ñii ils sont pas accessibles? Ñoom foofu la ñu waroon xalaatee en tant que tey chef du gouvernement, mën a xam loolu, ba koy wax pour ñu koy dégg, ba ne leen ubbeeku leen. Xam nga moo na ko def waxtaanu biir nekk, mais pour woon askan wi que ah yéen kat li ngeen wax ñun bàyyi nañ ci xel te dinañu ko saafara. Loolu moo tax mu wax leen ko ci kanamu ñëpp. Ba démb waxaat na ko. Ne boo gisee yu bari yoo xam ne day am, xam nga la moo tax manque de communication la. Dafa am ñoo xam dañuy profité ci benn porox ndoll bu ndaw. Ki waroon communiquer bu communiquer wul rek, ñoom ñu communiquer à sa place, daal di jéem a lëndëmal xelu askan bi. Loolu nag yéen a koy bañ. Ñëpp xam nañu communication leen xamee. Réseaux sociaux yi yéen a ko moom. Yéenay bind, bu ngeen bindee yéen la ñu liir.
Ñu lay partagé itam.
Yéenay liir, yéenay bind, yéenay partagé seen bopp. Yéen am ngeen ñu leen partagé. Yéen amoo leen problème mu ay fay nit ñu partagé leen. Pastef nekkul parti boo xam dafa ñëw au pouvoir. Xam nga nag loolu dafa andi problème de. Coow li ci bari bari mooy Pastef dafa ñëw, yi fi amul mu dindi ko. Yi ki ngeen daan toog biiram woo ko ne ko ah tey de dara nekk fi, wala gis nga article bi ma la bindal mu roof la oyam.